Monsieur Fall di benn homme d'affaires bu nekk fii ci Dakar, yor alalam, yor teraangaam. Waaye teraangaam jooju noonu yépp, li ko may mooy xale yi nga xamante ne nii ñoo nekk ci tali bi di yalwaan te amuñu fañ dëkk. Xale yooyu noonu lay daal di nax ba jàpp leen, daal di leen jaay ñi nga xamante ne nii mooy bitim réew, wala mu jaay leen ñi nga xamante ne nii mooy borom alal yi, pour borom alal yi seq ak coom pour seen alal gën a yokk. Si loolu nag si la dal ci benn bis ci benn xale bu tudd Adama. Waaye ba mu jàppee xale boobu noonu, sa la affaire am commencé yàqu, ndax xale boobu mu jàpp bokk la xale yi nga xamante ne nii moom la daan jàpp. Ba tax na foofu la mbiram commencé yàqu, commencé dugg ci yoo xamante ne nii yu doy waar la, di gis yoo xamante ne nii yu doy waar la, ndax xale bi mu jàpp nekkul xale kase. Mbokki internet yi, dal leen ak jàmm. Tey dañuy ñëw nettali leen benn histoire bu doy waar, histoire bu yéeme lool. Ba tax na bu fekkee yaa ngi mën a seetaan te abonné go, wala nga doog a ñëw ci chaîne bi, maa ngi lay wax nga abonné ci chaîne bi, yokk ñu doole. Aussi nga like vidéo bi, activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo rek nga mën ko teel a gis. Let's go. Ñoo ngi biir Ndakaaru. Ku xam Ndakaaru nag xam ni képp koo xamante ne nii da nga fi yeewoo, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, li lay njëkk a yitteel mooy boo di génnee sa kër nga daal di dem uti li nga xamante ne nii mooy xaalis. Muy politiciens yi, muy homme d'affaires yi, muy policiers yi, ñoom ñëpp ci bokk yam. Ku ne boo xëyee, li lay njëkk a yitteel mooy fexe am li nga xamante ne nii mooy xaalis, ak noo ko mën a amee nag. Am na ñoo xamante ne nag ñu ngi koy amee amin gu dagan, waaye am na ñoo xamante ne nag nuñ ko mën a amee baax na. Ci loolu nag ci la benn xale bu tudd Adama, bu teel a ñàkk ay waajuram, daal di nekk fi nga xamante ne nii mooy Dakar, ci capitale bi. Adama nag dafa teel a ñàkk ay waajuram, ndax ay waajuram dañoo daal di def li nga xamante ne nii mooy accident, ba tax na mu teel leen a ñàkk nag. Ci loolu nag ci la Adama daal di nekk fi nga xamante ne nii mooy ci mbedd mi, nekk ci mbedd mi chaque jour, di daal di def li nga xamante ne nii mooy yalwaan pour mën a am lu mu dundee, pour mën a am lu mu suturloo. Des fois sax mu def ay jëf yoo xamante ne nii ay jëf yu doy waar, lépp ngir mën a am lu mu dundee, lu mu suturloo. Ci benn bés nag dafa am benn homme d'affaires bu mag bu nekk ci dëkk bi, homme d'affaires boo xamante ne nii ñëpp ko respecté ci dëkk bi, ndax alalam ak teraangam ak relation yi nga xamante ne nii am na ko ak ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci dëkk bi, rawatina ñi nekk ci nguur gi. Moo ngi tudd Monsieur Fall. Monsieur Fall nag dafay daal di gis ki nga xamante ne nii mooy Adama ci benn marché, daa di dem pour jéem a jege ki nga xamante ne nii mooy Adama, pour jéem kaa xamal li nga xamante ne nii mooy yéeneem ak bëgg-bëggam ci moom, xamal ka ni daf kaa bëgg li nga xamante ne nii mooy jàppale, jéem kaa génnee fii nga xamante ne nii mooy ci yalwaan gi ak ci ndóol gi nga xamante ne nii moom la nekkee. Ci loolu nag ci la jëmee ci moom, expliquer ko loolu, alors que ki nga xamante ne nii mooy Monsieur Fall, li ko yitteel rek mooy fexe ba daa di jël ki nga xamante ne nii mooy Adama, daa di koy yóbbu ci këram, ndax ki nga xamante ne nii mooy Monsieur Fall, teraangaam ji yëpp ak alalam ji yëpp, li ko ko may mooy xale yi nga xamante ne nii ñoo nekk ci mbedd mi di yalwaan wala di fanaan ci mbedd mi, amuñu fu nekk. Xale yooyu noonu lay daal di fexe ba jël leen, sàcc leen, daal di leen yóbbu seen kër, fas yéene leen jaay ñi nga xamante ne nii ñooy waa bitim réew, borom alal yi, wala mu jaay leen borom alal yi nga xamante ne nii ñoo nekk ci dëkk bi, pour mën a séq ak ñoom. Comme ça ñi nga xamante ne nii mooy borom alal yi, seen alal di gën a yokku, ñuy gën a am alal, di gën a am teraanga. Ci loolu nag ci la daal di jëlee ki nga xamante ne nii mooy Adama, daal di ko jege, dikk lim koy dig, xamal ko ni dina ko génnee ci situation yi nga xamante ne nii moom la nekk, ba pare dina ko dundal, dina ko daal di def li nga xamante ne nii mooy doomam, dina ko daal di jàngal ba Adama nekk ci ay situation yu baax a baax. Gannaaw digg yooyu nag, ki nga xamante ne nii mooy Adama moom déglu na ko, ba tax na xaw na gëm ki nga xamante ne nii mooy Monsieur Fall. Adama nag fas yéene naa ànd ki ak ki nga xamante ne nii mooy Monsieur Fall, daal di dem seen kër. Ba muy yegg fii nga xamante ne nii mooy ci oto bi sax, xawoon na am li nga xamante ne nii mooy xel ñaar, doon na hésité est-ce que dina yéeg ci fi nga xamante ne nii mooy ci oto bi wala déet. Demoon na sax bay bëgg a dëpp, waaye ki nga xamante ne nii mooy Monsieur Fall daal dina koy convaincre ba ki nga xamante ne nii mooy Adama daal di mujjee yéeg ci oto bi, ànd ak ki nga xamante ne nii mooy Monsieur Fall pour ñu dem seen kër, pour mu mën a def li nga xamante ne nii mooy dige yum ko digee. Ba Adama egsee fii nga xamante ne nii mooy ci kër gi nag, ci la daal di dugg ci kër gi. Ba Mu duggee ci kër gi nag, sala daal di xool kër gi ni mu doye waar, kër gi ni mu rafetee ci biti ak ci biir, ni nga xamante ne nii noom la doy waaree. En plus gis na fa yeneen ñi nga xamante ne nii mooy ay moroomam, ay xale yu toll ni moom. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Adama, xelam dafa xaw a ñaaw tuuti, mu daal di xalaat xam ni fii kat xaw naa doy waar tuuti, ndax digge yi nga xamante ne nii moom la ko Moussa Fall doon digge yëpp, gisu ci dara. Lim ko doon wax yëpp dara amu ci, daf kaa nax bu dugal ko fi nga xamante ne nii mooy ci kër gi. En plus dañ leen di def li nga xamante ne nii mooy travail forcé, di leen liggéeyloo liggéey boo xamante ne nii liggéey bu metti la, liggéey bu doy waar la ci ay xale yoo xamante ne nii xale yu ndaw. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Adama, fi mu toll nii jaaxle na trop, ndax du lii la ko Monsieur Fall digoon fi nga xamante ne nii mooy ba mu ko gisee sa taliba. Adama dañ koy forcer pour mu daal di liggéey fii nga xamante ne nii mooy ci wàllu faux bijoux yi nga xamante ne nii moom la ñuy jaay ñi nga xamante ne nii mooy touriste yi ñëw ci kër fi nga xamante ne nii mooy Monsieur Fall. Ci loolu nag ci la ki nga xamante ne nii mooy Adama, moom xelam dafa ñëw, donte ne xale la, ba pare am na benn gis-gis boo xamante ne nii ak benn détermination boo xamante ne nii bëgg na li nga xamante ne nii mooy amaat li nga xamante ne nii mooy liberté am, delluwaat fi nga xamante ne nii mooy ci taliba, même si que ci taliba sax nekk fa woon ci jàmm, waaye jàpp na ni taliba mooy gën fi nga xamante ne nii mooy fiñ ko teg, mel ni ku yor li nga xamante ne nii mooy jaam. Ci loolu nag ci la ki nga xamante ne nii mooy Adama di commencé di bàyyi xel ki nga xamante ne nii mooy Monsieur Fall ak ay clientam ak ay ganam yi nga xamante ne nii ñooy ñëw ci kër gi, di daal di déglu li nga xamante ne nii mooy seen waxtaan, di jéem a xam lan la ñuy wax ak ñi nga xamante ne nii mooy yeneen xale yi, pour jéem a xam daal naka lay def ba daal di xam li nga xamante ne nii moom la Monsieur Fall bëgg, pour mën kaa moytu, pour mën a jéem a génn fi nga xamante ne nii mooy ci kër gi. Ci benn guddi nag ci la ki nga xamante ne nii mooy Adama daa di bàyyi ba garde yi daa di nelaw, mu xam ni kër gi instant yi nii kenn bàyyeetu ko xel, ndax ñëpp dañuy jàpp ne xale yi nelaw nañ, xale yi xalaatuñu sax li nga xamante ne nii mooy rëcc. Ci la Adama daa di fexe ba daa di rëcc, daw daa di génn fii nga xamante ne nii mooy kër gi ci guddi gi, ci dëkk bu lëndëm bi, ci ay tànki neenam, di daal di jar fi nga xamante ne nii mooy ci tali bi ak nooyeem yu metti yi, xeexatam yi. Ba mu dawee nag ba daldi dem ci beneen dëkk, sonnoon na torop, ci la daldi daanu ci loxo yi ki nga xamante ne nii mooy ki mu njëkk gis foofu noonu. Benn caga nag bu nekk fi nga xamante ne nii mooy ci quartier bi moo ko daldi jël, daldi koy nëbb ci benn appartement boo xamante ne nii dañ ko abandonné. Ay weeri weer paase na, Adama commencé na jógaat ak li nga xamante ne nii mooy ay gaañ-gaañam ci yaramam ak mettit yi nga xamante ne nii am na ko ci yaramam te bàyyeeku ko benn yoon, ndax li nga xamante ne nii moom la doon dund sa kër ki nga xamante ne nii mooy Monsieur Fall, ak nëbbatu bi nga xamante ne nii daf koy nëbbatu fi nga xamante ne nii mooy ci Dakar, ndax ki nga xamante ne nii mooy Monsieur Fall mu ngi koy wër ba tey. Ba tax na loolu daf koy bàyyi xel, ndax Monsieur Fall dafa am doole trop ci dëkk bi, ndax mën naa am ñi nga xamante ne nii mooy policiers yi ak gendarmerie. Ba tax na kii di Adama daf koy bàyyi xel tuuti te lu muy nelaw bariwul. Waaye benn bis nag ki nga xamante ne nii mooy Adama dafa daal di dégg ni kii di Moussa Fall daan sàcc xale yi, daal di leen jaay wala mu leen daan def loolu bon, daa dina gaañu, maanaam daa dina génn àdduna, te dañ ko fekk fi nga xamante ne nii mooy ci këram, kanamam gi yàqu, mu amoon benn feebar boo xamante ne nii kenn mënu la kaa wax feebaru lan la, ndax dafa mel ni li nga xamante ne nii mooy yaramam dafa mel ni lu daal di daggateku, yaxi di teggeeku, mu mel ni daal benn squelette vivant boo xamante ne nii doy waar te alors que dee na, dee bu ñaaw la dee, dee bu metti la dee, yaram bi yàqu, kenn mënu kaa suul foo xamante ne nii mooy ci ay armeer, ndax li nga.
Nga xamante ne nii mooy yaram bi ni mu mel, kenn xàmmeetul ki nga xamante ne nii mooy Monsieur Fall, yoroon teraanga, yoroon alal fi nga xamante ne nii mooy ci dëkk bi. Am na ñu naan nag ay rumeur yu daw ci suuf, ñu naan ñi nga xamante ne nii mooy force occulte yi ñoo ko rey, ndax ñoo ko jàpp daal di koy dóor ba mu daal di génn fi nga xamante ne nii mooy àddina. Waaye ba tey kenn ñemewul def li nga xamante ne nii mooy enquête bi, ndax dañoo ragal. Waaye ci loolu nag dafa mel ni loolu tàmbali kese la, ndax ñi nga xamante ne nii ñoo doon ànd ak Monsieur Fall, bokkoon ci réseau bi nga xamante ne nii mooy réseau Monsieur Fall bi daan sàcc li nga xamante ne nii mooy xale yi, wala Monsieur Fall bu daan sàcc xale yi, ñu ko daan nëbbu, di ko daan protéger, ndax dañoo bokkoon ci nguur gi, àndoon ak ki nga xamante ne nii mooy Monsieur Fall. Ñoom ñooñu nëpp ñuy commencé daanu, ndax ñi nga xamante ne nii mooy ñenn ñi dañuy daal di xaru, ñenn ñi dañuy daal di jékki saay rek dee. Am na ñoo xamante ni sax dañuy daal di dee ci seen biir li nga xamante ne nii mooy oto, te duñ xam lan moo leen rey. Ak ministre yi nga xamante ne nii dañuy jékki saay rek daal di xaru, ndax mënatuñ àttan li nga xamante ne nii mooy situation bi fi mu toll nii. Ba tax na ñi nga xamante ne nii mooy àndoon ak Monsieur Fall, bokkoon ci réseau bi, ku ci nekk yaa ngi jot sa wàll ci li nga xamante ne nii mooy mbugal mi, ndax liñ daan def lu bon, liñ daan def moo commencé këpp ci seen kaw. Ba tax na ñoom fi mu toll nii ñëpp ñoo ngi jot ci li nga xamante ni mooy mbugal mi. Ba tax na ñi nga xamante ne nii ñoo dëkk Dakar fi mu toll nii ñoo ngi commencé di wax naan ñi nga xamante ne nii mooy xale yi Monsieur Fall daan sonal, daal di leen sàcc, daal di leen jaay fi nga xamante ne nii mooy borom alal yi pour ñu seq ak ñoom, ak ñi nga xamante ne nii ñooy waa bitim réew, ñoo commencé di fayu. Ñeneen ñi nag naan ki nga xamante ne nii mooy Adama mi si jot a rëcc, moom mooy ki nga xamante ne nii mooy kii di fayul ñi nga xamante ne nii mooy xale yi yiñ jot a mbugal ci ki nga xamante ne nii mooy Monsieur Fall, ndax ki nga xamante ne nii mooy Adama dafa ñëw pour daal di dimbali ñi nga xamante ne nii mooy xale yi, ba benn xale dootuñ ko def li nga xamante ne nii mooy travail forcé wala ñu koy jaay ñi nga xamante ne nii mooy borom alal yi. Ba tax na chaque jour dañuy daal di dégg li nga xamante ne nii mooy ay yuuxu yoo xamante ne nii ñi nekk Dakar yépp dañuy dégg yuuxu yi, te yuuxu yi yuuxu yi xale la koo xamante ne nii dafa mel ni ku réer. Ba tax na ñi nga xamante ne nii ñooy xale yi gis nañ ni ñu mën a def pour mën a venger wu ñi nga xamante ne nii mooy jëf yu bon yi leen kii di Monsieur Fall ak gàngooram daan def. Ba tax na bés bu ñi nga xamante ne nii mooy homme d'affaires deewee wala politicien wala ñi nga xamante ne nii ñoo nekkoon ak Monsieur Fall bu deewee, waa Dakar dañuy daal di dégg ay jooyu xale, ay jooyu xale yu fort yoo xamante ne nii dafay mel ni ay jooy yu jóge ci xol. Même ci marché yi sax dañuy dégg li nga xamante ne nii mooy jooy yi, ndax jooy yi dafay fort torop. Jooy yi nag tax na waa dëkk bi xam na ni li nga xamante ne nii mooy jooyu xale yi, saa yu politicien deewee wala homme d'affaires deewee bu bokkoon ci ki nga xamante ne nii mooy Monsieur Fall, jooy yi dafay gën a fort. Ba tax na waa dëkk bi ñoo ngi daal di def li nga xamante ne nii mooy seen wax yu sew, daal di wax ki nga xamante ne nii mooy Adama moo nekk benn genre jinne boo xamante ne nii wala borom xam-xam boo xamante ne nii dafay daal di fayul ñi nga xamante ne nii mooy xale yi yiñ jot a tooñ, daal di leen dundaloo ay mettit, dund leen ay coono, exploité leen. Ki nga xamante ne nii mooy Adama dafa ñëw pour xettali leen, dimbali leen ba ñu mën a jël li nga xamante ne nii mooy seen revanche, daal di fayu ci ñi nga xamante ne nii mooy politiciens yi ak homme d'affaires yi nga xamante ne nii ñooy def lu bon xale yi. Te tant que defuñu li nga xamante ne nii mooy yoon ci ñi nga xamante ne nii ñoo doon jàpp xale yi, daal di leen def lu bon, daal di leen def loolu bon, daal di leen teg li nga xamante ne nii mooy ay coono ak ay mettit, tant que justice deful li nga xamante ne nii mooy liggéeyam, daal di jël ñi nga xamante ne nii ñoo fi des wala seeni alal des fi, ñu jéem a doxal yoon. Yuuxu yi nga xamante ne nii moom la xale yi di yuuxu saa su ne du mësa deñ tant que doxaluñu li nga xamante ne nii mooy yoon. Kon loolu moo nekkoon histoire Adama ak ki nga xamante ne nii mooy Moussa Fall. Bu fekkente ne histoire bi neex na la, maa ngi lay wax nga like vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bi, yokk ñu doole, comme ça ñu gën a sawar def yeneen vidéo.
Activer cloche notification bi, comme ça beneen vidéo duggee rek nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo, ci beneen histoire. Jaa ngeen jëf.